Bu dee abonné go ci sunu page bi, mën ngaa bës foofu ñu bind s'abonner, nga bësaale cloche boobu ngir ngay mën di am sunu yeneen i notification wala saa sunu dugalee beneen vidéo bu bees.
Bon, au niveau de SNEIPS, il y a beaucoup d'opportunités.
Alhamdulilah, ñu ngi sant Yàlla bu baax, di ñaan Yàlla mi ñu fekkaloo tey. Li ñuy tënk la ci gën a rëy mooy dañoo sant Yàlla mi nga xamee ni dugal nañu ci lislaam, dugal ñu ci lixsaan, dugal ñu ci al imaanu billah, ndax loolu moo tax suñu jikkoy yaakaar ni suñu jikkoy rafet na. Loolu lañ jëkk sant Yàlla. Sant Yàlla itam dellu siwaat fi ren. Sant Yàlla itam feebar bi fi jaar mooy corona, yóbbu ñu bare te ñi mu yóbbu yëpp gënoo ci kenn. Yàlla bàyyi la fi te Yàlla bu mu fi gaaw a jëwaat. Loolu itam ñaan nañ ko. Waxtaan nañ ci suñuy waxtaan itam, bis bi nekk bis bu rëy, ndax bisu kontante la, bisu dimbalante la, bisu jàppalante la. Loolu moom lañuy tënk ci bis bi. Waaye tënk nañ ci bis bi itam ci ni nii ñu àndandoo dajaloo dafa am lu ci lislaam jublu. Li ci lislaam jublu mooy nit ñi nekk benn. Nit ñi nekk benn, xoola ñoom ñoom ñu bokk rang benn sàppe, dégg nga, am fu ñu jublu. Loolu li ñuy islam jàngal mooy nekk leen benn, ndax yéen ñëpp yéen a bokk, dégg nga, yéen a bokk yonent Yàlla Aadama, dégg nga, te yéen ñëpp nag yéen a bokk itam yonent sallallahu alayhi wa sallam. Ba loolu passé itam ñu ñëw ci réew bi, ci li nga xamee ni moo ne ci suñu kanam. Li ne ci suñu kanam mooy élection yii nga xam ni dafa jege lool. Te ñun li ñu gën a jaaxal mooy bu njëkk opposant ak pouvoir dañ daan nekk ay opposé ak pouvoir, mais ñun li ñu gis ay noon la ñu gis. Noon nag dafa garaaw, maanaam noonoonte la ñu gis ci opposant ak pouvoir bi fi nekk, dégg nga. Kon nag ñu ngi ñaan ñu dindi loolu, parce que te itam ñoom ñëpp nag may wax population àdduna bi yëpp, ñoom ñëpp nag seen bopp la ñuy bayal tool. Bu dee pouvoir la, bu dee opposant la, ñoom seen bopp la ñuy liggéeyal. Kon ñi nga xamee ni bokkuñ ci ñaar ñoo ñëpp nag, bu ñu dugal ci lu kenn xamul. Ñuy ñaan tam élection yi jaar ci yoon, lépp nekk jàmm. Dellu siwaat nañ itam ci ñàkk yar bi nga xamee ni am na, dégg nga, ci xale yi. Ñàkk yar googu nag daañ ci accuser waale tuuti seeni parents yi, ndax boo amee sa doom yaroo ko day daal di nekk mbaam rek. Kon nag bu fekkee ni nag sa yaroo woo ci kër gi, mbedd mi dañ la yar. Bu la mbedd mi yarul it, état war na la jéem a yar, jaaral la ci yoon, ndax reewane gu métti la ñu gis. Beneen bi itam ay ñaawteef la ñu gis, mooy ay rey yoo xam ni tabarakallahu, te rey yooyu leen moo doon solution bi. Xam nga ñun waxuñu ko rey nii rek nañ la rey, waaye ku rey nii te tey ko nekk ca kaso ba di dund, di lekk, di naan, kooku war ñu la bàyyi ngay dund. Loolu kon bokk na ci li nga xamee ni, dégg nga, waxtaan nañ ko. Waxtaanee nañ fi itam jikko yu yàqu yi, jikko yu yàqu yi nga xam ni mi ngi ci jigéen ñi, mi ngi ci góor ñi, mi ngi sax ci kilifa diine yi, mi ngi ci kilifa aada yi, mi ngi ci imaam yi, mi ngi fépp. Doo xam daal fu nekk yàqu-yàqu ma nga fa. Dañuy ñaan loolu ñu jéem ko xool nuñ ko wàññee bu baax a baax a baax a baax. Ba pare wax nañ ci itam li nga xam ne dafa bari ñu koy tudd ci Sénégal lool, dégg nga, muy ñaari tur yi. Loolu tam wax nañu ni ku nekk na jéem a sàmm njabootam, sàmm sa njaboot, dégg nga, mooy tax nga mucc ci yooyu yëpp. Wax nañu itam ñaawteef yi fii yi li peine de mort bu dellu siwaatoon rek, am nañ yaakaar ne lu bara dana kii. Gannaaw loolu nag ñu nuyu waa réew mi yëpp, nuyu kilifa diine yi, kilifa aada yi, tabarakallahu. Ñu daal ñu ñaan Yàlla daal mooy réew mi def fi jàmm, ñaan Yàlla réew mi def fi, Yàlla def fi koom-koom réew, ñaan Yàlla réew mi def fi juboo ak ànd, ndax juboo ak ànd nag mooy tax koom-koom rafet. Sénégal bari na yu feeñ, waaye yooyu feeñ yëpp nag bu fekkee ni yoruñu ko ak yar, yoruñu ko ak njub, xoola du ñu jëriñ dara. Kon ñu ngi ñaan tam ñi nga xam ne ñoo nekk ci kaw yoro yooyu, parce que exemplaire boo koy def da ngay jëkk a jub, dégg nga, boo jubee ba pare nag, dégg nga, soogay population bi mën a ànd ak yow ci jub gi. Waaye fekkee ñu mag ñi jubuñu, ñu ndaw ñi du ñu mën a jub. Kon loolu lañ doon tëjee.
Jublu ci élection législative, souvent élection bu amee day faral am fitna. Lan nga daal di wax ñi nga xam ñoo nekk ci pouvoir bi ak opposition bi?
Li may wax ci ñi nekk ci pouvoir yi ak ñi nekk ci opposition bi mooy, xam nga boo solee yëre bu weex da nga war a daw xeex, te pouvoir booy seet ñoo sol yëre bu weex, kon ñoom muñ gi ñoo ko war a gën a, dégg nga, yor. Kon maa ngi ñaan pouvoir bi ñoom nañu féetewoo muñ, féetewoo, dégg nga, jaarale lépp ci njub.
Te ndax bu lépp jaaree ci njub, dégg nga, muñ war dana war a mën a am. Kooku ñu ngi ci pouvoir bi la ñuy jëkkee yedd ba pare, nañu jaarale lépp ci yoon, dégg nga, ñu xam ni Yàlla mooy fale, kum ni da ngay folliku, da ngay folliku. Beneen bi itam, ñi nga xam ne ay opposant la ñu kenn wax pouvoir, bàyyi leen ñoom itam. Opposant itam da nga ci gis ñoo xam ne wax dëgg Yàlla, bëgg gi ñu bëgg yéeg ci kaw, bëgg gi ñu bëgg pouvoir, jaral na leen lépp ci àdduna. Loolu tam, dégg nga, nañu ko wattu. Te coow ñi ci gën a bare nag, bu ñu xasee yéeg rek sax, dégg nga, dañuy mel ñi fi nekkoon, doo xam sax fu bët di wëre, dégg nga. Loolu daal, wasalaamaaleykum wa rahmatullahi.
Bu dee abonné goo ci sunu page bi, mën ngaa bës foofu ñu bind s'abonner, nga bësaale cloche boobu ngir ngay mën di am sunu yeneen i notification wala saa sunu dugalee beneen vidéo bu bees.